Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ana fu ñuy aji nag? Fan yi coow bari woon na lool ci Makka ak Bakka. Makka ak Bakka nag, na jullit yépp yi nar a dem ren, moo xam dañuy aji wala dañuy umra ji, ñu dalam xel ne fee ñuy wax Bakka, Makka ëmb ko, mooy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aja ji woon, fa la umra ji woon, du feneen. Ànd ak saxaaba ya ak ña topp ca saxaaba ya ba suñ jamonoy tey jii, barab ba ma nga fam nekkoon, dara soppiku wu ca. Bakka, waroom xam-xam yi nee nañ mooy pàkk bi Kaaba gi nekk. Bu ma ko gënee jege ci misaal, boo déggee baatu Tuuba, ñi xam cosaanul Tuuba danañ xam ne mooy fii jumaa ji nekk. Yiñ ci toftalal gannaaw bi, yii ay wanagam lañu woon, yii doon ay tool këram. Da ngay dégg ñu naan Tuuba Daarul Xuddus, geneen kër la woon, maanaam li ñuy wax pekk. Daarul Rahmaan mooy fi Sëriñ Soñ bu dëkk, Daarul Minan mooy fi Sëriñ Basiiru dëkk, ak Daarul Mannaan ji nga xam ne moo nekk ci yoonu Mbàkke. Waaye Tuuba moom, bu ñu ko waxee te boo xamee Tuuba dëgg-dëgg, da ngay xam ne mooy fii barab bi jumaa ji nekk rek, moo doon kër gi tudd Tuuba. Bakka googu yi nag, am na ñu wax ne ci turi Makka yi la bokk, waaye Bakka ci boppam moom mooy fi Kaaba gi nekk. Lu tax ñu ne ko Bakka? Am na waroom xam-xam yi wax ne mooy benn barab boo xam ne rongoñi buur tuuru na fa te miine su ko rongoñi buur ba talatut ay dagam wala ñam àndaloon. Ndax lan? Teewlu suñu borom rek. Waaye ku dul buur itam ay rongoñam tuuru na fa, ndax bu ñëwee talatut buur, talatut keneen kum àndaloon, lu dul jaww ji xeeñ xunn, jaww yi gëm Yàlla. Waaye benn barab la boobu it boo fay julli, aw jigéen mën nañoo taxaw ci sa kanam sës ak yow, tasam xel du dem ci kenn. Góor xelam du dem ci jigéen ñi taxaw ci kanamam, jigéen xelam du dem ci góor ñi taxaw ci kanamam wala ñu sësal. Kenn du moytu kenn, foofu rek la am. Feneen foo dégg ñu naan na góor ñi ñëwee nii, jigéen ñi ñëwee nii, bokkut ak Bàkka gi ñuy wax. Waaye foofa góor talut jigéen, jigéen talut góor, Yàllaa fa woote. Rongoñi buur tuuru na fa, rongoñi ku dul buur tuuru fa. Bisub aj gi ci boppam lay gën a fés. Mën nga bañ a xàmmee kii buur la wala président la wala ministre la wala député la, ñëppay bokk sol lu weex tàll rek. Wodd bu dee góor taraxlaayu, moo xam ku mu mën a doon ak martaba bu mën a yor. Bu dee jigéen mu sol lam doon sol. Foofu sax daa mel ni jigéen moo fa ëpp lii waa jamono wax personnalité, jigéen moo fa ëpp, jigéen moo fa ëpp góor personnalité, ndax jigéen lam doon sol lay sol. Waaye góor moom dañ ko naan déedéet, doo sol xaftaan, doo sol dara, doo sol tubéy, da ngay woddu ba noppi taraxlaayoo benn morso bi. Bokk yi, foofu ku fay dem di kafakaree, jëlatul ngay dem, sab xol deena. Ana luy Makka nag? Mooy la wër barab ba nga xam ne dañ naan la fii la Makka tàmbalee. Am na tableau yu koy wane fi mu ne nii, boo koy génn ñu ne la fii la Makka yam, ba yàgg ñu ne fii la xaram bi tàmbalee, fii la xaram bi yam. Mooy foo xam ne bu la picc tongee sax doo ko dàq, doo daggub soccu, doo wokkatu, doo def dara. Foofa nag bokk yi du ay caaxaan, foofa du ay caaxaan, woyofut. Kon Bakka daal cig tënk mooy barab bi Kaaba gi nekk. Aw turam nag, turu Makka, lu baree bare ci Alxuraan la. Moo tax Arab di léebu naan utul qawsa li baariha wala ila baariha. Lenn lu nekk boo bëggee xam dëgg-dëgg lu mu doon, seetal ka ko xam. Benn ka ko xam lu mu ko xam-xam, ka ko defaroon moo koy gën a xam ka ko xam kepp yam ci. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk Makka, Makka. Wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min baadi an adfarakum alayhim, ca fatxu Makka. Benn Alxuraan woowe na ko baladul amin, wa tuuri wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinina wa hada al baladil amin, hada al baladil amin wa man daxalahu kaana amina. Waaye tudd na ko ummul qura, wa kadalika awxayna ilayka qur'anan arabiyan li tundira umma alqura wa man xawlaha. Waaye tudd na ko itam al baytul xaram, jacala allahu alkaabata al bayt alxarama qiyaman linnaasi wa shahra alxarama. Bu ñu ko seetal dal, am na 18 tur yoo xam ne xëy na ëlluwa ji xóot moo ci tudd àgg, waaye boo ci tudd, buñ ko xamee, boo ko tuddee ci kañ ko xam, danañ xam ne Makka nga ci jublu. Soo nee Makka muy moom, nga ne Bakka muy moom, nga ne albayt yam ca kese. Ñi daan jàngale naxwu sax ci daara cosaan yi daanañ fit ku xam-xamam màcc ci naxwu lool di ko daaneel, ndax dañ ko naan taafal abdu bil bayta, li arab ko ma dégg mu naan bil bayta mënta am, fekk taafal abdu bii al bayta, taafal abdu al bayta bi, bayt boobu kaaba gi lañ ci jub, mooy fenn ci àdduna bi fu ñuy tawaaf. Kon tudd na Makka, tudd Bakka, tudd al bayt, tudd al baytul atiq. Al baytul atiq mi ngi ci Alquran, wal yattawafu bil baytul atiq. Waaye danañ ko wooye al baytul xaraam, al baladul amin, al mamun, ummu rahim, ummul qura, salaax, al arsh, al qaadis. Ndax lan? Day fóot ay bakkaar ba mu set. Al muqaddasa, al xaatima, al ras, kawsa, al balda, al binya ak al kaaba. Kon ñi Yàlla wërsëgal ñu nar a dem ren, nañ xam ne fañ jëm du ay caaxaan. Te na leen wóor na it ku ci dem ba jàkkaarloo Kaaba ga, na ko wóor ne mooy ga yonent bi tegoon bëtam yu sedd yu tedd ya, sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr, Omar, Othman, Ali ak al ashratul mubashara ak ñépp ñu topp seen ginnaaw ba suñ jamonoy tey. Inna safa wal marwata min sha'airillah, fa man xajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Moom itam mi ngi ci penku Kaaba gi, mooy fa yonent bi tegoon tànkam ya ba fi mu toll nii fa ma nga fa ba tey. Waaye fa ñuy wax Arafaat it, dangay romb Munaa tuuti àgg ca. Ku dem Arafaat it na ko wóor ne du feneen, fii mooy fa yonent bi ñëwoon sallallahu alayhi wa sallam. Wutal nañ ko léegi naan fii la tàmbalee, fii la yam. Boo fa jógee wàññi ko jaar Musdalifa it, na ko wóor ne mooy fa yonent bi fare woon ay dojam dem sànni jamratul kubra. Bu fa jógee jarat Munaa it, jamraat ya muy sànni di wàññi di dem, na ko wóor ne foofa rekk la, du feneen, fa la ko yonent bi doon defee. Tawaaful bi ñu def ci bisu Kaaba ga wala bis ci topp it, na ko wóor ne mooy genn Kaaba gi yonent bi daan doon aja Makka ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat, loolu mustahil. Alquran mi ngi ñuy misaal lu munta am, naan ñi weddi suñu boroom ci pas-pas, ci wax, ci jëf, duñ dem aljanna mukk ba tax nga jëlee gëléem jaarale ko ci bën bënu pusa. Laa yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. Moom la wolof di tekki rek naan négal ba ganaar sax bëñ nga ñëw ma jox la nangam. Moom la Sëñ Fallilu Mbàkke it waxoon Sëñ Muuru Maamun Ñaŋ mii mi ngi dund, Yàlla na gën a yàgg. Daf koo jox ay gants ne ko dana baax ci nuyoo màggal gi lool, mooy yi ñu sol ci ay loxo, kawasi loxo. Mu ne ko indi, mu jox ko ko, mu takk ko, ne ko waaw baax na de, waaye da nga ma koy téel maag yow ak Senghor, président Senghor, maag yow ak président Senghor, bis bu ñu àndee di aji Màkka, Ba wàcc ca waaxu yan boo ba armal, nga jox ma ko, ma sol ko. Loolu kon du ma sa am, kon dutuma ko sol daal. Waaye ñiy aji nañ am lu leen wóor, buñ sikk sàkka, buñ jax jaxe ci ne foofee ñuy dem fa la yonent bi demoon sallallahu alayhi wa sallam, du feneen nag. Xanaa yonent bi ñëwaat ne feneen la, te moom lu mu wax Yàlla ko wax. Te yonent bi dugg na ci bunt boo xam ne moom ci boppam moo wax ne Alxuraan nee na ku ci dugg dootoo génn, muy buntu barsax, amutu fa ñi ko waat génn fa dem yawmal xiyaama rek moo fa nekk. Kon ñiy dem nañ na leen wóor, na seenum xel dal, nañ am ak wóolu ju wóor joo xam ne tey bu ñu la naroon a rey na leen kaay leen ngeen waat ba xam fa faay Màkka dëggantaan, fa la ñuy ajee dëggantaan, na leen ko jaral. Te xam ne suñu ko jëralu dana ko jaral ñu bari. Te bokk yi li tax du ay caaxaan, mbooloo mu ne gañe ci àdduna bi, seeni xol di dund di nox noxi, saa boo tuddee Yàlla ñu jooy. Innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. Ñooñu kenn xamul ñaata téeméeri nit ñooy ñaan bu ñuy jóge seeni kër, ñaan Yàlla ba ñu dellusiwaat seen kër, faatoo Makka ak Madina. Te seen waa kër dañ leen cay ñee, duñ leen jooy, duñ leen ñaanalati, dañ naan ak ñaanam nangu na, Yàlla na ak sunu ñaan dugg ci biir ñaanam gu nangu. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.